Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala majmaci shu'unihi wa xaqiqati kunhi sirrihi sayyidina wa mawlana Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo rajo télévision bu Walfadjri, maa ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a tedd, gën a sell, gën a yell, tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del si waat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yow rek li ma sosoon ak yow ci kaawteefu alquran, ci façon boo ko duggee ci géejam gi le xuus ca rek yéemu. Ma duggoon ak yow nag ci wàllu siifur, def naa ci ak yow ñetti waxtaan, toppaat ko nag fas yéene rek gën a jommi ci alquran, ndax alquran mi la jommal jinne yi, te ku jommi ñu ne xanaa dafa gis jinne. Kon nag ku jommal luy jommalaatee lu la dàq jommale amul ci kaw suuf, te mooy alquran. Te dëgg-dëgg jommi yëpp bi ci gën a baax mooy jommee ci téere Yàlla bu màgg bile. Moo tax ma xir ci di ca tudd lu ñuy jommal ñun ñëpp rek, ndax nuñ gën a jommee ci alquran gën a baax, nuñ gën a jommee ci alquran mu gën ñoo jariñ. Moo tax boo jëlee masaajidu yi firi ay jàkka, lu boo ko jëlee li ko Yàlla tudd ci téereem bi ak li mu tudd diine, ku amul diine doo tabax jàkka, ku amul diine doo dem ci jàkka. Moom la yonentu bi ne woon bu ngeen gisee ku fonk jàkka rek na ngeen ko seedeel gëm Yàlla. Li mu tudd baatu diine ak li mu tudd jàkka yi, ñoom ñaar ñoo xem képp lu leen Yàlla tudd ci alquran. Ku mu ci ñoom ñaar da nga fekk suñ borom tudd ko 92 fois la koy tudd. Limab Muhammad 92 lay tolloog. Ñoom ñaar ñoo xem képp lu leen Yàlla tudd ci alquran. Almasaajidu ak diine, masaajid nag ak xarwaayam, masjid ak yëpp dugg na ca. Boo ne diine bokk na ca fi Yàlla ne inna diina indallahi al islaam, 19 ala Imran. Baatu diine boobu ñi maarifal ko 62 fois la ñëw ci alquran. Diinukum mu nekk maarifa, mais daaf damiiru mbooloo mu góor, lu mel ni qul yaa ahlal kitaab laa taxlu fi diinikum, suratu Baqara aya 77. Façon boobu ñëw na ci 11 yoon ci alquran. Diinukum laa taxlu fi diinikum. Boo jëlee nag baatab diinuhum 10 yoon la ñëw ci alquran. Wala yu makkinanna lahum diinuhum, wala yu makkinanna lahum diinuhum, diinuhum alladi irtada lahum 55 suratu nuur. Diinan 4 fois la ñëw, wa man yabtaxi xayral islaami diinan. Boo jëlee nag tabaarakallaahu diinihi ñaari yoon, wa man yartad minkum an diinihi, yaa ngi koy fekk suratu Baqara aaya 217. Waaye diini ñaari yoon, qulillaa abudu muxlisan lahu diini, suratu Zumar aaya 14. Boo jëlee nag baatab diinukum wenn yoon dañëw ci alquran, lakkum diinukum waliya diini. Boo jëlee diini jooju mu ñëw ci yoon wenn yoon alquran, diinukum ji waxoon naa la ko 11 la, diini ji nag mu ñëw wenn yoon, yaa ngi ko fekk ca Kaafiruna aaya 6. Ba alquran jeex dootoo ko gisati. Kon gis nga ko mu jox la 92 fois. Nga jël masaajid Jiifir yi ay jàkka ak xaruwaayam ya ak baatab boo xaruwaayam ya nag sujjóot ca la. Baatab sujjóot tamit ji firi sujjóot, sujjóot kat ku bëggul jàkk doo ko def ak seeni xaruwaay mu jox la 92. Buñ ne jàkka nag masajid, masjid mooy mufrad ma, sujjadan ci xaruwaayam ya la, saajidiina ca la, usjudoo ca la, sajjadoo maanaam ca la, masaajidu jooju ñëw ca la, waaye tamit yasjuduuna ca la, sujjóot, yasjudu, a asjudu, usjud, tasjud, yëpp boo ko jëlee li ko alquran tudd lépp muy sosaan maanaam 92 fois kon ñoo bokk foofa. Moom nga jàng mu ne wa min haythu xarajta fa walli wajhaka shatral masjidil xaraami, yaa koy fekk suratu Baqara aya 149. Sujadan walladina yabituuna li rabbihim sujadan wa qiyaaman, suratu Furqaan aya 64. Saajidina fa sabbih bi hamdi rabbika wa kun mina saajidina, Hijri la nekk 98. Fas judoo muy tolloo us, maanaam kooku muy usjudoo ja 9 fois la ñëw ci alquran, fasjudu lillaahi wa'budu. Sujadan 12 yoon, saajidina 10 yoon la ñëw ci alquran, usjudoo 9, maanaam sajadoo moom tamit 6 yoon la ñëw ci alquran, masaajidu 6, wa anal masaajida lillaahi falaa tad'uu ma'a llaahi ahadan ci la bokk. Yasjuduuna 4 fois lu mel ni yatluuna ayaatillaahi ana allayli wa hum yasjuduuna. Sujud 4 fois bokk na ci mina layli fa sabbihu adbaara sujud. Waaye yasjudu ñëw na ci alquran ñetti yoon, li walillaahi yasjudu man fi samaawaati ma fil ardi, kooku maa fil ardi ca la bokk, yasjudu maa fi samaawaati maa fil ardi ca la bokk. A asjudu ñaari yoon, fa sajadal malaa'ikatu kulluhum ajmauna. Waaye tamit moom ngay fekk kon yooyu yëpp usjud, yooyu yëpp xaruwaay ba yëpp daal boo ko toppee ba mu jeex yëpp 92 rek la tolloog tabaarakallaahu baatab diine lim ñëw ci alquran 92 yu tolloo képp. Ndax ku xamul diine doo sujootal Yàlla, ku xamul diine doo tabax jàkka. Kon gis nga ko Yàlla ak mën a limam gi noonu la ko toppee ba mu jeex. Boo jëlee tamit baatab siyaam ji firi koor ak baatab sabru ji firi muñ ñoo xem képp lu ñëw ci alquran. Waaye xam ngeen ne ku du muñ, ku muñut doo xoor. Xoorkat yépp muñkat lañ, muñkat yépp nag tekkiwuñ ne xoorkat lañ. Waaye koo gis muy xoor rek xamal ne fa muñ, waaye ku muñut mënuloo xoor. Baatab siyaam nag boo ko boolee ak baatab sabru ak xaruwaayam ba nga boole ko tamit ak baatab darajaat nga xam ne moo koy maye ëllëg yëpp dana rot ci alquran lu mat 14 fois. Ñëw na ci baatab siyaam ak xaruwaayam 14. Déglu ko, yaa jàng mu ne summa atimu siyaama ilal layli. Façon tëggin woowu mu baatab siyaam 8 fois la ñëw. Boobu ma jàngal la ci nag Baqara ngoy fekk aaya 187. Saw man benn yoon moom la alquran ne fa quuli inni nadartu lirrahmani sawman, aaya 26 ca suratu Maryama. Wenn yoon war nga fekk ci alquran. Siyaaman ci façon tëggin woowu wenn yoon, aw adlu zalika siyaaman, yaa ngi koy fekk ca Maïda aaya 95. Tasuumu wenn yoon, wa an tasuumu xayrun lakum, nga taawil ko masdar sawmukum xayrun lakum, wenn yoon boobu rek nga koy fekk ci alquran, yaa ngi koy fekk ci suratu Baqara aaya 184. Waaye fal yasumhu wenn yoon, fa man shahida minkumu shahra fal yasumhu, Baqara aaya 195, 85. Waaye tamit saa'imina wenn yoon, wal mutasaddiqiina wal mutasaddiqaati was saa'imina demeet bu ko defee tamit Laxsaab 35, saa'imaat wenn yoon, was saa'imina was saa'imaati moo cay tegu 35 la ba tey suratul Ahzaab ñoo bokk même aaya. Baatab sabru boo ko jëlee baat bi rek sabru laa wax, waxuma xaruwaayam ya, waaye baatab sabru ci façon tëggin wi la rek 14 fois la ñëw ci alquran. Boo jëlee xaruwaayam ya nag dana jege 100 baat, ni ki isbiroog saabiroog musaabaraak yu mel noona. Waaye sabru rek laa wax moom kenn boo ko jëlee 14 la, comme ni nga xamee ne siyaam ak xaruwaayam ya 14. Moo tax sabru bi moom la wax ne wastainu bis sabri was salaati 6 fois la ñëw. Sabran 8, rabbana afriq alayna sabran. Nga jël darajaat 14 fois la ñëw. Mooma baatab sabru ak baatab siyaam ñoo xem. Moom nga jàng Yàlla di wax ci téeréem bu màgg bi ne fa ulaayka lahumu darajaatul ula, nun nga koy toppee la mu ñëw yépp ba mu ñëw 14 fois lay tolloo. Kon Yàlla rekk moo man ñëpp ci siifur. Boo jëlee baatab xar bu ji firi xare ak xaruwaayam ya ak usaara mooy ñun jàpp ca xare ba njëkk ay njafeel, ñoo yem képp ku mu ci ñoom ñaar juróom benn yoon rek nga ñëw ci alquran. Boo jëlee baatab xarbu ak xaruwaayam dana ñëw, yaa ngi koy fekk mu ne kullama awqadu naaran lil xarbi atfaaha llaahu, façon jooju ñeenti yoon. Xaaraba moom nga jàng wenn yoon mu ne wa irsaadan liman xaaraba llaaha wa rasulahu tawba. Yuxaaribuna benn yoon, innama jasaau lazina yuxaaribuna llaaha wa rasulahu maida 33. Liman xaaraba laaha nag ma ngi ca tawba aaya 107. Ak kullama awqadu naar li atfaaha laa ma nga ca maayida aaya 64. Waaye boo jëlee usaara mu ñun jàpp jar-jar wala asra wala tasiruuna ak yu mel noona mu bokk ca xaruwaayam ba tasiruuna yëpp moom tamit ñoo xem kepp siis rek lay doon. Yaa jàng maakaan li nabin an yakuna lahu asra ñaari yoon rek baatu asra la ñëw ci alquran, benn boobu ma ngi ci Lanfaal aaya 67. Waaye tasiruuna benn yoon, wa qadafa fi qulubihim ru'ba fariqan taqtuluna wa tasiruna fariqan, kooku yaa ngi koy fekk ca aaya suratu Laxsaab 26. Waaye nag boo jëlee asrahum niki nahnu xalaqnaahum wa sadadna asrahum wenn yoon suratu Insaan aaya 28. Lu mel ni asiran wenn lañu ci alquran, wa yut'imuna taama ala xubbihi miskinan wa yatiman wa asiran, benn yoon boobu rek ngoy fekk maanaam ci alquran moom tamit moom yoon boobu rek ngoy fekk. Waaye usaara wenn yoon, wa in yaatookum usaara tufaaduhum, moom tamit moom koy fekk noonu mu ñëw maanaam tabaarakallaahu ci lim boobu. Kon Yàlla rek kay Yàlla moom kenn kese moo jara jaamu, moo jara topp. Da nga fekk tamit baatab iblis mu bon moomu tabaarakallaahu li ko Yàlla tudd ci téeréem bile ak xaruwaayam yi muy 12 yoon lay doon. Ku tudd iblis mu bon ma tabaarakallaahu, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Ku tudd iblis yi jéggalu mu bon mi tabaarakallaahu, li Yàlla tudd ko ci téeréem bi ak li mu ñuy digal ne na ngeen muslu ci iblis mu bon mi, benn bu ci nekk 11 yoon. Tudd na iblis ci alquran 11 yoon, digal jullit ñépp ne muslu leen ci iblis 11 yoon, ñu xem kepp. Xam nga ne boobu lim tollale gile kenn mënu ko kudul Yàlla. Tudd na iblis ne wa id qulna lil malaikati isjudu li aadama fa sajadu illa iblisa aba. Waaye tamit loolu la ko jëlee baatu iblis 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 ba muy 11 yoon ci alquran. Boobu ma tuddal la benn la ca, boobu ma tuddal la ca ma nga ca suratu Taaha aaya 111.
Waaye tamit digal nañu nañ muslu, muslu leen ci iblis, maa ngi muslu ci iblis, maa ngi muslu ci dàngam, lépp 10 yoon ak benn la ci alquran. Qul a'udhu bi rabbin naas, maliki naas, ilahi naas, min sharril waswaasil xannaas, lépp ca iblis lay dellu, mujj la. Boo jëlee baatab a'udhu boobu, maa ngi muslu ci alquran, lépp sept fois la ñëw. Nga jël maanaam fastaif, mooy na nga muslu ak nuñ ko mën a xaree, muslul ñeenti yoon. Waaw, boo jëlee sept kay nga pilis ci maanaam quatre, 11 la lay jox. Yaa jàng mu ne fastaif billahi mina shaytaani rajim am na, fastaif billahi innahu huwa samiul basir tamit am na. Samiul basir jooju na mu ngi ca suratu Xaafiri aaya 56. Kon iblis ak li ñu yàlla digal ne na ngeen muslu ci moom ñoo xem kepp luñ wàcce ci téere bi, benn bu ci nekk 10 yoon ak benn. Boo jëlee tamit baatab jabru ak baatab qëhru ak baatab itqu, ñoom ñëpp ñoo bokk luñ wàcc ci alquran, ñoo bokk képp luñ wàcc ci alquran. Ku mu ci ñaar yi ñett yi le, benn bu ci nekk 10 yoon nga ñëw ci alquran. Baatab jabru ñëw na ci alquran 10 yoon ak xarwaayam yu wuutee ya nag. Boo jëlee jabaar rek juróomi yoon la, jabaaran ñetti yoon, jabaarina ñaari yoon, lim ba jeex. Moom nga jàng mu ne wastaftaxu wa xaaba kullu jabaarin aniit, Ibrahima aya 15. Jabaaran in turidu illa an takuna jabaaran fil ard, suratu Qasas aya 19, mu ngi koy fekk jabaaran jógi ñetti yoon. Jabaarina wa ida batastum batastum jabaarina, Shuara aya 130. Nga jël baatab xëhru, soo jëlee nag 5 plus ci 3 plus ci 2 mu jox la 10. Kon baatab jabru ak xarwaayam yi yëpp 10 yoon. Baatab xëhru ak nuñ ko mën di xaree 10 yoon. Moo xam xëhër, xaahir, te xëhëru, xaahiruna, yëpp ñoo xem 10 yoon la. Boo leen jëlee baatab xëhër 6 la, xaahir 2 la, te xëhër 1 la, xaahiruna 1, nga pilis ko muy 10. Subhaanahu wa huwa allahu alwaaxidu alqahaar. Façon tëggin wal siixatul mubaalaxa bi di qahaar juróom-benn yoon. Boobu ma tuddal la sumar la nekk aya 4. Qaahir ci ismu faa'il ja 2, wa huwa alqaahiru fawqa ibaadihi 19 18, suratul an'am. Taqhar wenn yoon, fa amal yatima fala taqhar. Qaahiruna wenn yoon, moom la wax ne wa inna fawqahum qaahiruna, Laaraaf aya 120 27. Waa bari nag ma wax la moom fa amal yatima fala taqhar aya 9 suratul duha. Nga jël baatab utuwu, utuwu laa doon wax, mooy ku jéggi dayo. Utuwan kabiran jàng nga ko, utuwan am na, itiyan am na, waaye yooyu yëpp ak seeni xaruwaay boo ko jëlee ak atat ak maanaam ataw ak aatiya, boo leen jëlee ñoo ñëpp 10 rekk la. La lay jox moo bokk maanaam ca xaruwaay ya. Boo jëlee baatab utuwan rek moom kenn 10 la wàcc. Moom nga alquran ne fa aqaru naaqata wa ataw an amri rabbihim, benn la ca Laaraaf aaya 77. Itiyan nag xam ne ci lay xaree ñaari yoon. Summa lananzi'anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu ala rahmani itiyan. Xatat benn yoon, wa ka'ayyin min qaryatin atat an amri rabbiha wa rusulihi. Waaye nag utuwin moom nga jàng mu ne bal lajju fi utuwin wa nufuur, yaa ngi ko fekk suratul mulki. Waaye tamit utuwan laqad istakbaru fi anfusihim wa ataw utuwan kabira, jàng nga ko suratul furqaan aaya 21. Aatiya jàng nga ko wenn nañu ci alquran, wa ama aadun fa uhliku bi riixin sarsarin aatiya, ba alquran jeex dootoo ko gisati. Boo jëlee baatab diiq ji firi xat, xa dëgg-dëgg yi yëpp ku ci nekk xat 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 la. Boo jëlee baatab diiqu ji firi xat, nga jël baatab tumaanitu ji firi dal, yaa ngi am sécurité, amatoo jafe-jafe. Ñoom ñaar ñoo xem képp képp lu ñëw ci alquran, benn bu ne 13 fois la ñëw ci alquran.
Baatab diiqu 13 fois, baatab tumaninatu 13 fois, ñu xem képp. Loolu Yàlla rek ko man. Waaye nag diiqu xaruwaayam ya daaqat ca la, daaqa ca la, ya diiqu ca la, diiq ca la, diiqan ca la, tu diiqu ca la, daa iqun ca la. Yooyu yëpp boo ko xaree nga jël limam yi 10 yoon la. Daaqat rek ñetti yoon la ñëw. Xatta ida daaqat alayhimul ardu bima raxubat, Tawba 118. Daaqa deux fois, wa daaqa bihim zaraan ca la bokk, aaya Huud 77. Yadiiqu deux fois la ñëw. Wala qad na'lamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquluun. Deux fois la façon ba mu ñëw boobu, yaa ngi ko fekk suratul Hijri. Waaye nag baatu dayqin fii dayqin ñaari yoon. Wala takku fii dayqin mimma yamkuruuna, yaa ngi koy fekk ca suratu Namli aaya 127. Waaye nag dayiqan ñaari yoon. Wa idaa ulqu minha makaanan dayiqan muqarraniina, jàng ko ci Alquran Furqaan 12. Tuddiiqu moom tamit wenn yoon. Wala tudaaruhunna li tudayiqu alayhinna, jàng ko suratu Talaax aaya 6. Daa'iqun wenn yoon. Fa laallaka taarikun ba'da maa yuuxa ilayka wa daa'iqun bihi sadruka. Boo jëlee nag lii lépp, lim bi 10 la lay jox: 3 plus 2 plus 2 plus 2 plus 1 plus 1, nga boole ko yëpp muy 10. Kon ñoo xem képp. Nga plus kon kii boole ko 13 lay doon. Kon 13, ndax da nga def 3 plus 2 muy 5, plus 3 2 muy 6, plus ñaari 1 muy 2, nga plus ko yëpp mu jox la 13. Loolu la baat bi ñëw ci Alquran. Ñoom ak tumaanir ji fi dal ñoo xem képp, 13 fois la ñëw ci Alquran. Moo xam tat ma inook mut ma inaak mut ma inatu ak seeni xarwaay yëpp yaa xam. Allah bi zikrillaahi tatma inul qulub cinq fois. Mutmaina, yaa ayatuha nafsul mutmaina turji'i, jàng nga ko wenn yoon la ñëw ci Alquran. Nga jël tamit baatab yeneen xarwaayam yooyu yëpp génn ca bañ a guddal, 13 yoon rekk la, tolloog baatab diiq mooy safaanam, ñoo xem kepp. Waaye la ca gën a xéeme, boo jëlee baatab raxmaanu, tur la ci tur Yàlla yi, nga jël baatab rijsu ji firi sobe, innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal aslaamu rijsun, ñoom ñaar ñoo xem kepp. Rijsoog raxmaan ñoo xem kepp lu ñëw ci Alquran. Yàlla kenn mënu ko dakk. Ñoom ñaar kenn ku ne 10 fois nga ñëw ci Alquran. Moom nga jàng ci rijisu, innama yuridullaahu li yuthiba ankum rijsa ahlal bayti. Façon tëggin woowu muy rijisa boobu juróom ñetti yoon la ñëw ci Alquran. Rijisan nag ca nakira ga, wa ama alladina fi qulubi maradun fasaadatuhum rijisan, kooku wenn yoon. Rijisuhum nag mooy maanaam illaa rijisihim wa maatu hum kaafiruuna, wenn yoon la ñëw ci Alquran. Ma ngi ci suratu Tawba aaya 125. Bale ma njëkkoon laa wax aaya Tawba ba tey 125, ñoom ñaar ñoo dend. Ba ma la njëkk a jox nag innamaa yuridullahu laxsaab aaya 33. Boo jëlee nag tabaarakallaahu ba tey rijisu ak rijisu, ñoom ñaar tamit ñoo xem képp lu ñëw ci Alquran. Ku mu ci ñoom ñaar 10 fois dong nga ñëw ci Alquran. Kon dëgg-dëgg Yàlla rek a Yàlla, moom dong moo jar a jaamu. Nga jël baatab xamru ji firi sàngara, boole ko baatab xinsiir ji firi mbaam xuux, ak buxdaawu ji firi mbañeel, ak xasabu ji firi matam safara, tankiil ji firi mbugal, xasadu ji firi xañaan, ruux bu ji firi tiit, tiitu xol, xaybatu ji firi sooy. Yii de ñoo xem ñoom ñii ñëpp la ñëw ci Alquran. Kenn ku ne ci ñi ma wax la juróomi yoon nga ñëw ci Alquran. Baatab asnaam juróomi yoon, baatab ba xamru juróomi yoon, baatab xinsiir ji firi mbaam xuux juróomi yoon, baxdaaw ji firi mbañeel juróomi yoon, xasabu ji firi matam safara juróomi yoon, tankiil ji firi mbugal juróomi yoon, xasadu ji firi xañaan juróomi yoon, ruux bu ji firi tiitaange xol juróomi yoon, xaybatu ji firi sooy yaakaar ju tas juróomi yoon. Fan la Yàlla tudd baatab asnaam juróomi yoon?
Bokk na ca fa ataw ala qawmin yaakufuuna ala asnaamin lahum, benn la ca, ma ngi ca suratul Araaf aaya 138. Rabbi ij'al li haadha al balada aminan wajnubni wa baniya an na'buda lasnaama, yaa ko jàng Ibrahima aaya 35. Wa id qaala Ibrahimu li abihi asara atattaxidu asnaaman alihatan, An'am aaya 74. Qaalu na'budu asnaaman fa nazalu laha aakifina, jàng ko Shu'ara 71. Wa tallaahi la akiidanna asnaamakum ba'da an tuwallu mudbirina, Anbiyaa yi 57. Yii ba alquran jeex dafa gisati asnaam ak xaruwaayam ya, juróomi yoon yooyu dong la ñëw. Xamru tamit juróomi yoon. Yasalunaka anil xamri wal maysiri, ca la bokk, suratu Baqara aaya 219. Innama yuridu shaytaanu an yuqia baynakum al adaawata wal bagdaa fil xamri wal maysiri, jàng nga ko muy ñaareelu yoon ba, Maida 91. Innama al xamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali shaytaani, foofa yaa ko fekk ca Maida aaya 90. Qaala ahaduhuma inni areni asiru xamran, Yusuf la, 36. Yaa saahibay sijni ama ahadukuma fa yasqi rabbahu xamran, 41 Yusufa. Ba alquran jeex doo gisati baatab xamru. Juróomi yoon yi la ñëw ci alquran. Asnaam ñëw ci juróomi yoon yële. Nga xam ne kon Yàlla dong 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 duy lim ni mu toftalooxee, moom kenn doo ko moo ko man, ndax ñaar yépp dañuy sànke. Xërëm ku ko topp sa diine yàqu nga dem safara. Sàngara ku ko topp sa xel mi sànku nga dem safara. Ñaar yi gaaw a yóbbu nit ci safara, ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk même lim bu leen Yàlla tudd ci alquran. Mbaam xuux tamit ñoom ñoo xem képp, juróomi yoon la ko alquran tudd. Innama xarama alaykumul maytata wa dama wa laxmal xinsiiri, benn la ca. Xurimat alaykumul maytatu wa damu wa laxmul xinsiiri, ñaar. Illaa an yakuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma xinsiirin, ñett. Innama xarama alaykumul maytata wa dama wa laxmal xinsiiri, ñeent. Man laxanahu llaahu wa xadiba alayhi wa jaala minhumul qiradata wal xanaasiira, ci jamoo taksiir ja boobu ngay fekk mooy juróomeeli yoon ba. Yii ma tudd yëpp benn baa ngi ca Baqara, benn ba Maida, benn ba Lanaam, benn ba Naxli, benn ba Maida tamit. Ñi kon Maida am na ci ñaar, Naxli benn, Lanaam benn, Baqara benn, muy juróom ya. Baxdaa u tamit boo ko jëlee juróomi yoon. Qad badatil baxdaa u min afwaahihim fa axraynaa baynahumul adaawata wal baxdaa ila yawmi alqiyaama wa alqaynaa baynahumul adaawata wal baxdaa ila yawmi alqiyaama innamaa yuriidu shaytaanu an yuqia baynakumul adaawata wal baxdaa wa badaa baynanaa wa baynakumul adaawatu wal baxdaau abadan. Ala Imran, Maida, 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 Mumtahina. Kon aayaat yi ma jàngal la, ñett ya ña ngi ca Maida, Ala Imran am ca benn, Mumtahina am ca benn, juróomi baxdaa yi jeex ci alquran ba alquran jeexati dootoo ko gisati. Yii yëpp nag ku topp mbañeel ci sa xol, Yàlla nattu la ngay lekk mbaam xuux, nattu la ngay naan sàngara, nattu la ngay jaamu xërëm, kenn mënu laa tere dem safara. Yow yaay nekk matam safara. Moo tax matam safara mi nga war a nekk juróomi yoon la ko alquran tudd. Mu jeex. Innakum wa ma taabuduna min dunillahi xasabu jahannama, Anbiyaa yi 98. Afa amintum an yaxsifa bikum jaanibal barri aw yursila alaykum xaasiban, Isra'i 68. Fa minhum man arsalna alayhi xaasiban, Ankabut 40. Inna arsalna alayhim xaasiban, Qamar 34. Am amintum man fi samaayi an yursila alaykum xaasiban, Mulki 18. Ba alquran jeex duto gisati xasabu ak xaruwaayam ya. Waaye tamit ku nekk matam safara kay mbugal moo lay xaar muy tankiil mbugal tamit ci alquran juróomi yoon. Inna ladaynaa ankaalan wa jaxiiman fa axadahu llaahu nakaalal axirati wal uulaa fa jacalnaaha nakaalan lima bayna yadayha wa ma xalfaha faqta'u aydiyahuma jasaan bi ma kasaba nakaalan min allaahi. Waaye tamit wallaahu ashaddu ba'san wa tankiilan. Yëpp juróomi yoon yooyu la ñëw ci alquran. Benn ba ma ngi ca Musammil moo ci njëkk, ñaareel ba ma ngi ca Naasiaati ca aaya 25, bale nekk ca 12 ca Musammil, Bi nekk ca 66 tabaarakallaahu ci Baqara, benn bi nekk 38 ci Maida, benn bi nekk 94 ci Nisaa yi. Ba alquran jeex dootoo ko gisati. Xasadu nag moo ci gën a garaaw, muy xañaan. Yal na Yàlla musal nu ci te gaaw lool ci yóbbu nit ki safara. Juróomi yoon la baatab xasadu ñëw ci alquran. Fa sa yaquluuna bal taxsuduuna naa, benn la ca suratul Fathi aya 15. Am yaxsuduuna naasa ala ma aataahumullahu min fadli, 54 Nisaa yi. Law yarudduunakum min baadi imaanikum kuffaaran xasadan min indi anfusihim, 109 Baqara. Min sharri hasidin ida xasada, foo koy fekk aya 5 suratul Falaq. Yii de moom la alquran di tudd baatab xasad. Ba alquran jeex dootoo ko gisati. Kon Yàlla rek mooy Yàlla. Mu des nag baatab ruuxbu ji firi tiit, juróomi yoon. Sa nulqi fi qulubi lazina kafaru ruuba, sa ulqi fi qulubi lazina kafaru ruuba, wa qadhafa fi qulubihim ruuba fa ataahum llahu min haythu lam yaxtasibu. Wa qadhafa fi qulubihim ruuba ca kanam. Law ittalaat alayhim la wallayta minhum firaaran wala mulita minhum ruuban. Boobu mujj jàng ma ngi ca Kahfi, beneen ba ma ngi ca Xasri, benn baa ngi ca Laxsaab, benn baa ngi ca Lanfaal, benn baa ngi ca Ala Imran. Ala Imran moo ko njiitu. Sa nulqi fi qulubi lazina kafaru ru'ba, Ala Imran. Sa ulqi fi qulubi lazina kafaru ru'ba, Lanfaal aaya 12. Bale nag moom ca Ala Imran 151 la nekk. Wa qadhafa fi qulubihim ru'ba, Laxsaab aaya 26. Fa ataahumullahu min haythu lam yaxtasibu ba mu jeex, Xasri aaya 2. Law ittalaata alayhim la wallayta minhum firaaran wala mulita minhum ru'ban, Kahfi aaya 18. Kenn du Yàlla ci man lim. Boo toppee lim yi, kalimatu xaybatu ji firi sooy juróomi yoon, moog yee ñoo xem kepp. Wastaftahu wa xaaba sooy na kullu jabbaarin aniit. Foo koy fekk Ibrahima aaya 15. Fa yusxitakum bi azabin wa qad xaaba man iftara, jàngoon nga ko suratu Taaha 61. Wa qad xaaba man xamala zulman, Taaha aaya 111. Qad aflaha man zakaaha wa qad xaaba man dasaaha, aaya 9 ba 10 ci suratu Samsi. Li yaqtaa tarfa min alladina kafaru aw yakbituhum fa yanqalibu xaa'ibiina, Ala Imran aaya 127. Ba alquran jeex baatab xaybatu xaruwaayam ya, moo xam xaabalaak moo xam maanaam xaaba yi moo ëpp ci tëgginu fexlu maadi ga yëpp ak xaruwaayam doo ko fekk lu dul foofu. Xaa'ibiina am na ca, xaaba ñëw na ca ñaari yoon, ñëw na sax ñeenti yoon. Su ko defee tamit baatab faxsha ji firi mbon, dana firi nay, dana firi njaalo. As-shaytaanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha, foofa nay la fay firi. Ak baatab bax yu ji firi bew, ku mu ci ñaar yi la ñoo xem kepp ci alquran 24 fois lañ ñëw. Faxsaaw yi ci alquran yëpp 24 la, bax yu ji firi bew yëpp ci alquran 24 la. Waaye nag faxsaaw yi xarwaaye faahisha am na, faxsaaw am na, fawaahish am na. Innahu kaana faaxishatan wa maqtan wa saa sabila, façon faaxisha boobu 13 yoon la ñëw. Faxsaaw moom ci boppam, wa yanhaa anil faxshaai wal munkari wal baxyi, façon boobu muy faxsha 7 fois la ñëw ci alquran. Fawaahis 4 fois, wala taqrabul fawaahisha benn la ca An'am ay 151. Baxyu tamit 24 la ñëw ci alquran. Fa atbaahum firawnu wa junuuduhu baxyan wa adwan fa man tara gayra baaqin wala aadin, baaqin gi ci bax yu rek la bàyyee ko. Qul innama xarama rabbiya alfawaxisa ma zahara minha wa ma batna wal isma wal baxya inna qaaruna kaana min qawmi Musa fa baga alayhim. Yëpp boo ko jëlee lu bëree bëri la. Ba demee daal ba sa lim bi jeex yëpp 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 24 fois rek la lay baata bax yu jox, baata faxsaaw tamit jox la ko. Bokk na ci walaw basatallaahu risqa li ibaadihi la baxaw fil ardi. Yooyu yëpp nga jël ko ca mu jox la ko. Tabaarakallaahu lim boobu nga xam ne moom laa la ci jox muy 24 fois ñoo xem képp lu ñëw ci alquran. Kon nag Yàlla rek kay Yàlla. Soo jëlee baatab Xarsu ji firi mbay ak sarxu ji firi mbay, waaye ñaari mbay yi duñ benn. Ñaar yi la yëpp ñoo xem lu ñëw ci alquran, benn bu ñu 14 fois nga ñëw. Bu ñu waxee xarsu mooy jël tool ba di ko bay, bay moo am ñax nga bay, moo amaan ñax nga bayaat. Sarxu ji nag mooy nga ñëw jëmbat gàncax ga. Kon ñoom ñaar ñëpp ku jëmbatut doo bay, waaye ku jëmbat te bayoo tamit doo xam gàncax. Mënuñoo teqali ko. Ñoom ñaar ñëpp ñoo xem képp lu ñëw ci alquran, benn bu ci nekk 14 fois la ñëw ci alquran. Waaye nag ca xaruwaay ya dana tudd xarsu, dana tudd tamit maanaam xarsukum, dana tudd tamit maanaam xarsihi, dana tudd tamit taxrusuuna. Jàng mu ne ca Baqara, mu ne baqaratun laa zalulun tusirul arda wala tasqil xarsa. Façon boobu fukki yoon la ñëw ci alquran. Xarsukum nag an ighdu ala xarsikum in kuntum saarimiina, suratul qalam 22. Nasit lahu fi xarsihi, jàngoon nga ko, wenn yoon la ñëw ci alquran ca suratu shura aaya 20. Taxrusuuna waaqia lañ koy fekk, afaraytum maa taxrusuuna aaya 63. Waaye boo jëlee baatab sarxo ji firi mbay 14, waaye foofu nag mooy gàncax ga yàlla koy mën a saxal, jël yàlla saxalal la nga bay nag. Yunbitu lakum bihi sar'a wa xafafnaahuma bi naxlin wa ja'alna baynahuma sar'an wa suru'an wa maqaamin karim. A antum tasru'una am nahnu saari'un? Déedéet, ñun xarsu lañ man, waaye sar'u kay yow yàlla yaa ko man. Tuus lañ ca mënut. Yaay jëmbat de, yaay, ñun ñooy jëmbat de, waaye yaay saxal. Qaala tasru'una sab'a sinina dë'ban fastawa ala suuqihi yu'jibu zuraa. Ba mu jeex 14 fa ci la ñëw. Ku tudd mbay sa xel daj fur wi faakihatu. Faakihatu jooju di firi fur wi, fukki yoon ak ñett la ñëw ci, ñeent la ñëw ci alquran. Xoolal yàlla daal kenn du moom. Saroo ji firi mbay, waaye nag muy gàncax goo xam ne dañ koo jëmbat, yàlla jébbil ko. Xarsu ñi nga xam ne ñoo toppatoo ko di ko bay, mu am ñax nga bayaat, fukki yoon ak ñeent. Saroo fukki yoon ak ñeent. Faakihatu fur wi ni ko arab yi bëggee, fukki yoon ak ñeent. Lakum fiha faakihatun kathiratun minha taakuluun. Lakum fiha fawaakihu kathiratun wa minha taakuluun. Bële 11 fois la, beneen bi trois fois nga pilis ko ca muy 14. Ba alquran jeex dootoo ko gisati. Ataawu ji firi may ak xaruwaayam yi nekk ci téeréeb yàlla bi yépp ba tey 14 fois. Waaye xam ngeen ne yàlla mooy maye, mooy joxe fur wi, jaarale ko ci mbay mi nga mbay, mu soqee ko ci gàncax gi nga xam ne moom nga jëmbatoon, yàlla jebbil ko, màggal ko. Moom nga jàng mu ne wa maa kaana ataau rabbika mahzura fa amma man ata wattaqa inna ataynaaka al kawsara. Demeet yooyu baatab ataawu yëpp ak xarwaayam ya te moo ëpp doole nu tii de. Moo tax yàlla ba muy wax ca wa laqad aataynaaka sab'an minal masaani la muy joxe fa koo lim juróom-ñaari aaya ya. Waaye kawsar moom ataa rek moo ko xattan, moo tax mu ne inna aataynaaka al kawsara, foofa moo ëpp doole. Kon kenn du yàlla. Baatab ataawoo xarwaayam yépp boo ko ki jëlee, moo xam ataa u, moo xam ataa, moo xam aataynaaka, moo xam xataa yu'tul jizyata, moo xam yu'tika, moo xam u'tu, moo xam yu'taw, moo xam ataa una, yépp soo ko jëlee fukki yoon ak ñeent, téere bi jeex. Kon daal lim suñ borom a ci man ñépp, lii kenn du yàlla. Moom moo jar a jaamu. Nañ ko jaamu, fonk ko, topp téereem bi, def ndigle yi, baxi tere yi, lépp loo xamee ne nii sant nañu ko ñu góorgóorlu ca. Suñ ko defee rek yàlla mën nañoo dimbale. Yàlla na yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir, wàccee barkeeb alquran ci suñ kaw, wàccee ko tamit ci seen kaw, defal leen jàmm, defal ñu ko, defal ñu sutura, defal leen ko, te xiir ñu ci boppam. In uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ataauna yépp soo ko jëlee 14 yoon téere bi jeex. Kon daal lim suñ borom a ci man ñépp, lii kenn du Yàlla, moom moo jara jaamu. Nañ ko jaamu, fonk ko, topp téereem bi, def ndigle yi, ba tere yi, lépp loo xamee ne nii sant nañu ko, ñu góorgóorlu ca. Suñ ko defee rek Yàlla mën nañu dimbale. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir, wàccee barkeeb alquran ci suñ kaw, wàccee ko tamit ci seen.